Mbokku internet yi, ñu nuyuwaat leen ni ngeen ko xamee, ñu ngi ci immigration Médoune la sa waay.
Damay yàq affaire yi. Borom ah, xam nga, xam na.
Waaw.
Mooy borom Bamako.
Stade du Sénégal, ah, ñu dippee ko maître Abdoulaye Wade. Xam ngeen ko, suñu grand Pape Diouf, le leader de la génération consciente, ñëw wër fi def ay prestations yu am solo. Déjà li mu sañse rek wane na tey li mu nar a woy fii. Grand jaar na.
Mbaye, maa ngi lay fay bu baax waay.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Fi nga génn nii tey, fan la?
Waaw, Sénégal la ko waral. Xam nga Sénégal moom bu xewlee, lépp loo mën a def ngir mu rafet rek dañ koy def. Xam nga tey bésu fête la, ndax la fête continue, on est en fête. Bi ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di féliciter sunu lions yi. On est champion d'Afrique, coupe bu bees, stadium bu bees, ay réalisation yu bees. Donc ba tey ñu ngi enjoy suñu coupe. Donc ñuy remercier son excellence monsieur le président Macky Sall ci lu rafet li mu def, jël bijou bu mel nii tuddee ko sunu maam, sunu papa Abdoulaye Wade, Yirim Fara Wade Ndiak. Lii mooy wane ni mbay Sénégal benn chaîne la, jàmm rek moo ko jig. Tey àdduna, Sénégal, Afrique, monde entier, ñëpp a kontaan, ndax nag l'histoire retiendra.
L'histoire retiendra.
Waaw.
En tant que porteur de voix, fi réew mi toll nii, kenn ku ne yaa ngi dund bànneex, di dund bége. Boo amoon conseil booy joxe sénégalais yëpp, du ma ne ndaw ñi.
Waaw, mais xam nga jàmm ci la lépp xaj. Jàmm day andi ndaataange, jàmm day andi boo découragé woon da ngay amaat beneen souffle. Jàmm day andi booloo. Donc jàmm ji ñu nekk, Yàlla bu mu jeexati, Yàlla na jàmm ji sax ba dàkk abadan. Jaajëf.
Yoon naa la keroog nga ne ma yaa ngi ci ruq bi am looy pare. Fu mu toll?
Waaw, na woon fa woon rek. Waaw, bu sottee rek neex.
Bi ma ko annoncé, commentaire yi daa garaaw moom.
Àdduna lu mujj dàq dara jarul yàkkamti.
Pape Diouf, tout à l'heure ñu ngi lay dégg nga wax ci réalisation yi président Macky Sall def. Est-ce que mën nañu xaaraat yeneen réalisation encore ci président Macky Sall?
Waaw, gis ngeen ko déjà, BRT bi mi ngi pare ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne fi mu nekk nii vraiment, macha Allah, président daal ñu ngi ko naan gàcce ngaalaama.
Jege nañ ko lool Arena. Ñu war cee jëm, waaw.
Waaw, seen bés la.
Fu mu toll?
Seen bés la, bésu Sénégal la. Fête la, enjoy la. Musique sénégalaise moo jëm ca kanam. Man bés yooyu moom ma ko sénégalais yi laa koy jox. Bu ñëwee rek, incha Allah, ñu mobiliser wu sénégalais yi, xarit yi, mbokk yi, soppi yi, am di jàmm yi, fans yi, rencontre lay doon, ñu bégal leen grand, bégal ko mu neex.
Premier jour ba fa am. Gis nan na mu mel grand bi. Nga war fa dem, du defi.
Ah non, loolu du defi, fête la mbay. Xam nga grand bi moom mooy sunu mag, mooy sunu icône. Donc bu duggee foofu defal nu fa ñaan, ñun ñuy ay doomam ak ay rakam dañuy ñëw rek baliser, incha Allah.
Waaw, bisu Ketchup.
Ketchup moo xewle guddi jigéen ñi le 19 mars. Xam ngeen Ketchup moom ay mbiram du tuuti. Àdduna nga koy waajal. Fas yéene rek nag bisu bébé. Fas yéene dem nag bégal sénégalais yi. Xam nga rek ñu làng ko.
Ñu làng ko, merci.
Xaadim sama.
Groupe Safara ngi ni de, yéeg ngeen ba pare.
Yéeg nañ ba pare, ñu ngi nii di ñibbi.
Mais ngeen ñëw tey dellusiwaat li nga xam ne ñoo ko moom, ñun sénégalais yi. Ngeen war ci def prestation. Lu ngeen wax?
Waaw, kontaan kontaan, je pense comme tous les Sénégalais. Kontaan aussi en tant qu'artiste, am chance su yëg si kaw stade bu magnifique bi nga xam ne vraiment ñu tuddee ko le président Abdoulaye Wade. Je pense que sénégalais yëpp rafetlu ko. Donc ñu si remercier bu baax suñu président monsieur Macky Sall, di remercier ministère du sport. Donc voilà, je pense que 2022 moom at bu neex la sénégalais yi, stade bu bees, coupe bu bees, voilà. Donc ñun tamit Safara yu ñëw bokk ci li bees rek, donc di ñaanal jàmm sénégalais yi.
Gëj nañ leen a gis, loolu yow laa koy laaj, fu ngeen ne?
Waaw, ñun moom loolu defe naa du bett sénégalais yi. Bu ñu laaxoo rek nañ préparé te xam ne bu ñu laaxoo saa ñu génnee rek mooy géej gi am na ndox, ñu ngi ñëw.
Absence bi ak xale yin fii gis ñu génn, macha Allah, ñu mën a woy lool. Est-ce que loolu?
Mais loolu la ñuy ñaan Yàlla, xale yi gën a génn, ñu gën leen a dooleel, muy jigéen ñi di góor ñi, parce que mbooloo mooy doole. Mais comme ni ñuy wax rek, ku ne na bay sa waar mu rafet, nice. Xam nga li ko, c'est le Sénégal qui gagne.
Waaw, mu nekk it lu ngeen génnee rek mu nekk it secret bi liggéey.
Waaw, c'est waaw, mën naa wax ne liggéey bi la aussi, Yàlla la aussi, sénégalais yi la, ah, parce que ñoom ñoo ñu dooleel. Lu ñu génnee mu neex leen rek, dañ leen koy delloo, ñoom sante leen ko, parce que bu ñu amee ay it rek ñoom la, donc dañ leen koy dellool.
Waaw, macha Allah, bi ngeen ñëwee léegi gis nañ ko mi ngi bëgg a yàgg. Lan la?
Liggéey la, parce que mooy comme ni ngay bàyyee sa liggéey ñëw ñu lay fay chaque fin du mois, donc doo ko caaxaane. Donc lii ñun si la ñuy suturloo, si la ñu fu ñu dem musique moo tax, lu ñu am musique moo tax. Donc dañ koy jox ak xam bi war liggéey la, duñ ko fooy, duñ ko café. Donc li ñu leen di conseiller rek mooy nañ si boole fulla ak fayda, gëm seen bopp, xam ne liggéey la comme ñëpp, loo fi liggéey rek loolu la gars yi di apprécier. Je pense pas nag, parce que je pense que musique sénégalaise mi ngi évoluer. Donc bu ñu leen doolalee, jàppale leen rek, ñun ñëpp dañuy dem. Aujourd'hui, pour man, dañu war a jël référence ci yeneen pays yi nga xamante ne mooy pays africains yi comme Nigéria, parce que dañu doolante seen biir. Yéen médias yi ngeen ñëw dooleel ñu, boo leen ko defee rek, ñu nit ñu boole suñuy doole rek, je pense que aujourd'hui sénégalais mën na mënee na fu ne.
Ana keneen ki ci des?
Gënul yomb par rapport ak yéen seen génération, ñu gënul yomb léegi nii quoi, bi du yomb nii quoi.
Maman bii nii ku ñu gis rek li naan lu naaw tàbbi ci. Ah, yéen a ngi réer.
Waaw, bon, parce que sunu aînés yi, sunu mag yi, yàgg yàgg nañu expliquer ñoom, voilà, seen temps, à quel point c'était difficile si enregistrement bi, si tey ñun occasion yi ñu am, je veux dire à plateforme bi ñu am pour mën a jaay sur internet, internet am tamit ñu mën a exporter suñu musique. Je pense que génération bi ñu jiitu ñoom amuñu woon possibilité yooyu. Donc tey on peut dire que musique gën na yomb, voilà, parce que voilà, ay nit a ngi créer ay entreprise di si yëngu, que ça soit beatmaker yi, que ça soit, voilà, il y a tellement tellement d'entreprises yoo xamante ne mi ngi tënku autour de la culture, surtout au cours de la musique en tant que telle. Donc vraiment possibilité yi mu am bari na et ñun, voilà, on a la chance aujourd'hui bokk ci génération boobu. Donc voilà, dañuy góorgóorlu rek comme ça ñu am lu bees tàkk gi léegi léegi lay doon, parce que voilà, ñu ngi studio, ñu ngi waajal album.
Ana ki ci des? Da ngeen a tàqali ko ñett ngeen.
Jamais de la vie. Nañ ana bant bi ma, ana bant bi, nañ ko laal moom. Non, dafa xaw a jagadi, dafa xaw Waaw, tey nag dafa xaw a jagadi, mais mi ngi ñëw.
Gisul, gisuñu ko. Dañ leen di ñaanal Yàlla bu leen tàqali ko, ndax mi ngi bëgg a yàgg te macha Allah.
Merci.
Fi ne woon yëpp tas na.
Merci, gën leen ñu ñaanal rek, Yàlla baax na.
Ok, kontaan na.
Merci beaucoup.
Ajaratoo ngi nii, macha Allah, jongama pire moom bu sañ day sañ se musóoru noonu à la sénégalaise la koy defee. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nga ñëw tey ci inauguration bi nga xam ne ñun sénégalais yëpp ñoo ko moom. Suñu stade bi ñu tuddee suñu maam Abdoulaye Wade.
Voilà, dëgg la. Ah, ma ñëw fi rek comme tous les sénégalais, macha Allah, ñëw fekkee li nga xam ni c'est un jour historique. Stade bi nga xamante ne benn fierté sénégalaise la bu bees, ñu indi ko ba pare dippee ko suñu maam, comme ni nga ko waxee, maam Abdoulaye Wade, macha Allah, nga xamante ne lu bëri liggéey na ko si réew mi, donc ñëpp si kontaan.
Mais Adja ak production yi fu mu toll?
Adja dina ñëw pour Ramadan bi, incha Allah.
Lan moo tax koor ba koor lan koy gis?
Waaw, parce que koor ba koor la ko nit ñi bëggee woon. Adja buñ koy doog a tàmbali, koor ba koor moom moo taxoon. Macha Allah, ñu gis ni koor ba koor la koy nit ñi di gën a réclamer, mais incha Allah dinañu ñëw ak yeneen surprise yu bees.
Ak ni la fans yi bëggee, est-ce que mënul gën a yokk?
Incha Allah.
Parce que dañ koy xaar pas koor ba.
Moo tax ma ne am na surprise yu neex yu leen di indil pour 2022.
Style Adja lan la? Yiw gi, dal gi, mbaax gi.
Ah waaw, comme Adja yëpp rek, parce que Adja moom jeexal na wax, ndax ñëpp ay Adja lañ, suñu yaay yi, suñu tata yi, suñu maman yi. Mu nekk ñuy ànd ak qualité yoo xamante ne dañ koy faral nekk di gis ci ñoom, donc ñu siy jéem a roy rek.
Est-ce que rôle bi yombut bi ngay incarné?
Waaw, rôle bi yomb na, yombul, donc macha Allah daal, ñu ngi siy góorgóorlu bu baax a baax.
Dafa mel ni noonu la mel ci film bi, mais noonu la mel ci jëmm ji.
Ah, loolu laa bëgg.
Kontaan naa.
Jërëjëf, merci, maa leen gën a.
Naka mu?
Maa ngi ci jàmm, xaw a tardé rek.
Mel ni soldat bu jëm guerre.
Waaw, mais guerre lañ jëm moom, parce que Sénégal la woote. Wax dëgg Yàlla, ñoo am mission war ko dox. Ñëw rek pour bégal.
Amar. El Hadj mon ami, naka mu?
Eh mon frère.
Yaa ngi ci jàmm?
Tu vas bien?
Fama El Hadj. Mar, nuyu naa la. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Doucement. Wally Seck mi ngi nii di ñëw, gis nga bruit bi. Njoogu Mbaye ngoog si ak valise bi. Njaga waro njoo. Xam nga njoo, xam nga njoogu valise bi micro bi def lay yore.
Mbay mbay, xoolal ni ko presse bi toppee.
Xoola ni ko presse bi toppee. Le golden boy de la musique sénégalaise. Mar Yacine may sa biige, may sa biige maar. Aji naara nga dee doom ñarka dem ba ca lamba.
Wally, doo may 2 minutes presse bi, ah, 2 minutes rek, 2 minutes. Nañu may ñu 2 minutes.
May leen ko.
Loole.
Sant bu baax.
Yaa war a yéeg, lu mën a xaar?
Waaw, maa ngay dem. Ah, sumay frère laa àndal ak sumay sœur. On est ensemble, je suis avec mes frères et sœurs. Ñëw joxe suñu contribution rek, incha Allah.
Gis nañ bruit bi, macha Allah, bi nga ñëwee nit ñi fan si lay wax.
Noonu la, noonu la, kontaan rek.
Ah, baax na. Prestation bi jël ko. Alaaji Fallou, maa ngi laa ziar.
Maa ngi delloo ziar waay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Tey de wane na nga fi nga jëm si moom, vert jaune rouge nga def.
Waaw, on est fier d'être sénégalais et d'être patriote. Donc tey ak li xew tey, Sénégal rek la. Sénégal a xewle. Moo tax tey ñu defee colin gi, wane ni ay sénégalais lañu, wane ni ay patriote lañu.
Ñu del si waat di inauguré suñu stade, tuddee ko suñu maam maître Ablaye Wade, mu def lu ne ci réew mi.
Muy lu rafet loo xamante ni dundalaat na suñu démocratie, ndax comme ni ñu tuddee woon Léopold Sédar Senghor stade bële stade de l'amitié, tey ñu jël stade du Sénégal tuddee ko maître Ablaye Wade. Je pense que lëg bu lekkee alom war na koo gërëmee cooy. Donc ñoo ngi félicité bu baax président Macky Sall ci geste bu rafet bi mu def, jël stade bu mag bii nga xam ni moo gën a rafet ci Afrique, tuddee ko baayam di maître Ablaye Wade. Mu doon geste bu rafet. Sénégal gagné waat na beneen pas ci démocratie, macha Allah.
Lii day wane ne ñëpp benn la.
Day wane ni ñëpp baax, ki la jàngal mënoo ko fay, te marque de reconnaissance bu am importance la. Ñun ñëpp ñu ngi koy rafetlu quoi, macha Allah.
Ñu gis la nga joué ak sa doom Wally Seck.
Waaw, sama doom daf maa woo, ma gunge si ko Wally Seck ci événement bi nga xam ni daf ci am cër moom it. Li muy doon xale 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 tey dafa ŋànk jamono, téye jamono. Et je pense que tey su ma ñëwee gunge ko, jàppale ko ci benn single, ànd ak moom ci stade bi, lu war la, ndax ñun ay baayam lañu.
Bruit bi bari na.
Waaw, bruit bari na, ndax yaa fi sës mooy tax a falu, te jamonoom la toll.
Moo fi sës.
Waaw, moo fi sës.
Waaw, mu toll ci ay guddeem.
Waaw.
Noo war a comporter?
Xale la, toll na ci ay guddeem. Ñun du ñu def lu dul accompagner ko.
Loo koy conseillé?
Mu continuer ni mu mel rek. Baax, yaatu, bañ a yëg boppam, nangoo liggéey, te xam ni fi baayam tegoon tànkam ba doon li mu doon, mun na koo romb moom it ba doon li mu doon. Te doon na ko sax, doon sa baay, doon sa baay, doon sa baay, doon sa baay, doon sa baay ko gën. Te nag mbir mi doon na ko ci wàllu deret ba pare nag am moom indi touche am, mu boole ñaari touche yoo xamante ni touche Faramareen, xale yëpp bëgg ko, mu ànd ak jamono comme niñ koy woowee, c'est le chanteur du peuple.
Merci.
Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.
Kontaan ngeen ko. Artistes yi bari nanu tey, ñi war a yéeg bari, mais Thiat Seck bokk ci ndaanaan yi nga xam ne dañuy ñëw yëngal.
Loolu am.
Nuyu naa la.
Ziar naa la, fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Di bëggee gars yi fi nekk yëpp. Di bëggee télévision yi fi nekk yëpp, maa ngi di ziar. Di bëggee Grand Médoune, suma mag, suma kilifa. Di leen bëggee yéen ñëpp, di leen ziar bu baax.
Nga del si tey stade bi ñu war ko inauguré, nga war ci def sa participation.
Waaw, maa ngi sama frère, mon ami, mon frère muy Wally Seck. Moo ma yëkkati te lii suñu yëf la ñun ñëpp. Waaye moom moo ma tax a jug, moom moo ma yëkkati, moo tax ma ñëw.
Moo la tax a jóg?
Moo ma tax a jug, waaw.
Moo la woo?
Moo ma woo ba pare boole koog man comprendre ma ndax jàngu ma, xaw ma lu xew.
Waaw.
Mais ñun Sénégal lañ am.
Waaw.
Suñu stade bi rek lañ am.
Waaw.
Waaye moo ma woo, woyloo ma. Ñu woyandoo mu neex ak artiste yëpp. Mu doon jantal boy. Jantal ba jantal, waaw, Baye Fall la daal. Moo ma woo, woo samay morom, woo samay mag, woo samay rak, woo samay ñëpp.
Kon bis bi tey du benn woote.
Bis benn woote la. Benn woote la, mais dama ne man bu ma ñëwee fi man yëg li xew, Wally Seck ma woo man carte téléphone, allo. Mon ami, mon frère Thiat, man la Wally. Loolu mu neex ma trop. Mais bis bi suñu bis la ñun ñëpp. Man moo ma woo Wally.
Lu nu mën a xaar ci Thiat tey?
Maa ngi ñëw si biir ànd ceeg Wally Seck ak ñi Wally àndal ñëpp. Waaw yee, maa ngi ñëw si biir mu neex loolu, day metti ndax ñun ñëpp Seck lañ sant nag.
Waaw.
Yee.
Gisoon nañ ngeen def benn duo bu graaw Rufisque boobu, ngeen di indiwaat wala da ngeen créé yu bees?
Leneen waaye day gën a neex, day gën a métti. Baye Fall ñooy ànd, ñu ay Baye Fall lañ, te tey day gën a neex. Bu Wally demee gauche, ma dem droite, samay rakk dem droite, samay mag dem meñcee, ma may téye bagage yi. Fu Wally nekk ma ànd fa ak moom ba mu neex.
Kon yaay G10 quoi.
Maay G, non, maay G El Hadj Diouf. El Hadj Diouf rek laa bëgg nag.
Pour naka la?
Waaye sant naa leen, di nuyu nag mbokk internet yëpp, di nuyu waa BG TV.
Waaw.
Di nuyu waa Mprod.
Waaw.
Ki ko yor di sama xarit di Medoune.
Waaw.
BG TV Mbay di sama doom ndey.
Waaw.
Buur géwél ak gaa yëpp nuyu naa leen.
Waaw, ngeen del si tey rek Waaw, ñëw ci inauguration bi, Pape war fi def prestation. Déjà pare na moom.
Waaw, déjà Pape moom toj na fi.
Ah.
Vraiment toj na fi, def na prestation bu am solo, mais loolu lañ doon xaar ah. Mooy li ma Abba wax léegi. Li ñu doon xaar mooy benn artiste bu mag ñëw yëngal public bi. Ñu xam ni c'est la fête. Ñun dañoo ñëw pour fêter. Parce que lii ab bijou la boo xamante ne président dañu ko defal. Defalu ko Pape Diouf, Sénégal yëpp la ko defal. Pape Diouf mi ngi fi ak yeneen mbokk artiste am. Artiste boo xalaat tey ñëpp a ngi fi.
Ñëpp a ngi fi, waaw.
Mais c'est la fête. Ku ñëw rek, ku yëg rek da ngay def li la war, def sa wàll rek, wàcc sa morom yéeg. Waaw, bi ñu yéegee it yëngal nañu.
Da ngeen di joué waat, dañu gis après demagu leen.
Waat, parce que am na benn live boo xamante ni enregistré nañ ko en live, Youssou Ndour da ko war a joué moom ak Pape ak ay rakam. Benn morceau la boo xamante ne dañ ko joué en live, incha Allah dinañ yéeg ci stade bi tamit joué ko en live.
Mais tey stade bi ça va chauffer.
Stade bi tey du yomb, newoon naa leen gaynde buy nelaw kenn du ko yee, ba ngeen fi indee Pape toj na ko.
Ah.
Toj na ko.
Daa mel ni li ma gis, ah. Waaw.
Suba teel.
Moom stade bi tey.
Waaw, xam nga suba teel am na ci cër.
Waaw.
Ndax da ngay xool depuis début Afrique, Coupe d'Afrique bi.
Waaw.
Ba joni Yàlla sa chaque jour suba teel mi ngi def ay jéego. Xam gis nga ci fan zone beeg yëpp, vraiment da cee participer lu rëy. Kon tey lii bu amee ñu jox ko ci cër bu mag, loolu mbégte la ci ñun, fierté la ci ñun. Ba pare élément suba teel yëpp jàll nañu. Xam nga tamit yeneen artistes yëpp ñoo ngi fi, ñoom Adji Ouza gis naa leen fi, ñoom Viviane, ñoom Titi, ñoom Wally, gars yëpp a ngi fi. C'est la fête, c'est la musique sénégalaise qui gagne. En tout cas, chapeau le leader de la génération consciente, on est fier de toi Pape, toj nga stade.
Dan ma annoncé léegi ñu ne dañu sàcc téléphone am, am na.
Feeñ na.
Feeñ na.
Waaw, dañ ko gis ñu ko woon, mais gars yi def nañ ci jéego bu gaaw a gaaw a gaaw, retrouvé na ko.
Alhamdulilah.
Feeñ na.
Feeñ na.
Kontaan naa ci yéen.
Merci. Mbokk yi, ñu ngi ci inauguration bi ba tey, xam ngeen ko ndaanaan Alaaji Kayta borom Midina.
Waaw.
Jaar naa la.
MD Prod maa ngi leen di bëggee, Bour Gueweul TV.
Waaw.
Ah, ak kan Sénégal Buzz. Maa ngi leen di bëggee, di kontaan, di bëggee Medoune. Di la bëggee sama frère, sama xarit. Yàgg jàpp ci carrière El Hadj Keita, di bëggee Bour.
Waaw, sa waay la.
Maa ngi kontaan. Sama xol sedd na ci yéen.
Nga dellu si tey stade bi ñu moom ko, dippee ko suñu maam Abdoulaye Wade, président Macky Sall def loolu.
Loolu ñëpp ci kontaan parce que tamit Ablaye Wade ñëpp ko bëgg. Muy sunu maam. Ba pare lii dafa neex. Coupe ñëw, stade bu bees ñëw. Yàlla na Sénégal am jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na fi jàmm sax. Ndami ndam topp si incha Allah waaw.
Artistes yi bari nañ fi de, mel na ni kenn ku ne gis nga ci sa bopp.
Te ñëppay joué incha Allah, ñëppay joué, ñëppay joué incha Allah, macha Allah waaw.
Mais ñu gis la nga ànd ak Maria Yacine.
Waaw, man dama presté ba pare. Parce que dama am benn son boo xam ne dama ko def ak suma mag ba Waly mu woo ñu si.
Waaw.
Ñun ñëpp muy man Tarba Kan Diallo moom la ñu war a presté.
Ok.
Moo tax tamit ñu toog di xaar. Waaw.
Bi mu ñëwee bruit am na de.
Waaw, mais ku fi stade bi moom ku ñëw bruit am na.
Waaw.
Fi mu ne nii moom. Ñun ñëpp on est des stars.
Point. Le président de la République a dit une fête nationale.
Waaw.
Une fête pour tous les Sénégalais.
Waaw.
Il y a des centaines de Sénégalais qui sont dehors avec leur carte. Am lu leen metti. Tey du bisu mer. Ñëpp a war a bég. Ñi ci biti yor seen carte nañ leen ci boole.
Mais est-ce que stade bi feesul?
Dañoo bloqué. Mais fatt buntu yëpp. Président waxul loolu. Fête nationale la, ku sañoon ñëpp a bàyyi seen i kër, yor seen i carte ñëw fii. Mais dimbali leen ñi ci mbedd mi. Ñi ci mbedd mi.
Mais stade bi fees na.
Non, stade bi des na ay pax. Ñun dañoo tàmm sax di uufante. Tey bisu mbégte la. Tey seere seere xat du tax ñu mer tey. Waaw, yeeyu na askan wi, yeeyu football.
Aïssa Koné, ci loo ne?
Maa ngi fi, maa ngi si jàmm, macha Allah.
Ngeen ñëw tey stade bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoo ko bokk, mais ngeen ñëw war ci def prestation comme artiste yëpp, nu ngeen ko dundee?
Waa, contentement la si ñun vraiment, ndaxte suñu bijou la, ñoo ko moom. Ak CAN bi ni mu demee, ñu indi ñu coupe, vraiment année bi ni mu commencé dafa neex. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ne ñoo ko defar, Yàlla may leen bu déwénee ñu def lu ko raw.
Aïcha, buzz bi temps yi macha Allah, mën a woy single bi bi mu génnee nit ñi bëgg la, fans yi, noo dundee loolu?
Waaw, contentement rek, ndax lépp lu ma mel rek ñi ma bëgg la, ndaxte ñoom ñoo ma safoo, lu ma def ñu bëgg ko, alors je dis merci.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Looy wax ci bis bi tey?
Ah, kontaan.
Nañ trop kontaan nañ vraiment. Ku ci ku nekk xam na ni bu ñuy inauguré lii di stade bu bees bi, artistes yëpp ñëw. Loolu ku ko fekkee sax da ngay kontaan, surtout ñun ñi nga xam ñëw nañ ba def suñu playback et tout, kontaan public bi et tout. Ñu ngi remercier ñëpp te di ñaan Yàlla rek lii ñu sàmm ko, bañ koo yàq, xam ni patrimoine la, na ko ñëpp sàmm, ñu ñëw jouer ci jàmm, seetaan ci jàmm, ñibbi ci jàmm ak salaam.
Xale ga waaye waxoo waxu xale ci loo ne.
Baye Fall, maa ngi sant, alhamdulilah.
Futur Wally Seck.
Ah, amiin, incha Allah.
Noo koy dunde?
Waaw, mais kontaan kontaan rek, parce que tamit ñun ay Sénégalais lañ et que dañuy fier yii ni am ci Sénégal, parce que Sénégal, ku ne Sénégal ne réewum teraanga, maanaam réewum teraanga nag bay ci sa wewu tànk. Tey ñu defar stade bi, tey ngelawaay nañ ko bàyyi, buñ waree jouer, gars yi war a recevoir, ñu recevoir fii, maanaam parce que ñun ay Sénégalais lañ, lii dañ ñuy kontaan loo, rawatina nag suñu Lions yi dem fee Cameroun indil ñu lu nga xamante ne yàgg nañ koo reer. Loolu maanaam ñii liñ leen fayee nii rek dafa des na. Bien vrai que neex na, mais des na, parce que lii maanaam lii nii rek maanaam patrimoine la, patrimoine la. Stade bu toll nii, stade bu rafetee nii, macha Allah. Et que ñu ñaan Yàlla, Yàlla bu coupe yi yem fii, Yàlla nañ dem indiwaat coupe du monde bi, defaraat beneen stade, incha Allah, yeneen xaj na si.
Waaw.
Ah waaw.
Ayca Diouf, kii nag.
Fii ça va.
Ngeen del si tey comme ni ma ko laajee sa xarit yi.
Waaw, je pense que voilà, je pense que ñoom jot nañoo wax lépp. Tey bu ñu ñëwee vraiment suñu même bu ñu warul presse sax, dañu war a ñëw parce que inauguration benn bijou la boo xamante ni dafa ñëw léegi si réew mi, ñu wax ko toppatoo et tout, wax ci def lu bëri ba pare aussi di célébrer waale victoire au CAN bi. Donc kontaan rek moo tax ñu ñëw fii vraiment, voilà.
Bii da nga koy consommer wala deuxième single day ñëw wala album?
Bon, xaar leen lu rëy. Xaar leen lu rëy. Lu mu mënti doon.
Parce que bii bi nga ko génnee, macha Allah, fan si xale yi bëgg.
Non, macha Allah, waa xam nga aussi di si sant Yàlla parce que début la woon. Mais voilà, nañ xam ne que xam nga tout le temps lañ naan cin bu naree xeeñ, bu naree neex, bu baxee xeeñ. C'est ça, voilà. Mais baax na kay, mu génn incha Allah.
Kontaan na.
Merci beaucoup.
Waaw, mais maa ngi siyaar.
Ci loo ne?
Mais sant Serigne Touba rek.
Ak sa Yàlla na yokk.
Di kontaan ci inauguration bi. Donc parce que c'est pas évident ñu nekk ay jeunes commencé sunu carrière. Donc te képp ku xam ne art, xam ne art yii daf cee baax, ndax Sénégal ñun dañ doon ñaan buñ duggee ci art rek ñu am ay festival, am ay inauguration stade yu mag yoo xam ne président bu nekk dafay ñëw pour ñu mën a wane suñu talent à travers le monde entier. Donc ñu ngi ci gërëm le président monsieur Macky Sall. Donc di kontaan aussi ci ni mu tuddee stade bi sunu maam, sunu xarit maître Abdoulaye Wade. Donc macha Allah, xam ne ala doome na et tous les artistes sont contents.
Daa la ñëw ci showbiz bi marqué empreinte am.
Yeah. Waaw, loolu c'est pas évident, ndaxte tey dañoo ñëw fekk suñu baay yi tey nekk ci art, di góorgóorlu ci art. Donc tey ba tey ñun ñu ñëw relever le défi. Donc bu ñu ñëwee, suñu papa yi bu ñu doon daw à 50, ñun dañuy daw à 100. Donc noonu la demee quoi.
Ana monsieur le maire?
Mu ngi fi, mu ngi si jàmm. Eh Médoune, kontaan naa.
Youssou Dieng, xam ngeen ko, macha Allah, di artiste, di ndaanaan, yàgg ci aar. Lu jiitu ngeen koy xam ci showbiz, yàgg na ci. Xëy na ñu xamut culture moom yàgg na ci, moo dee ci xolam, moo ko yóbbu bitim réew, moo ko yóbbu fépp. Jaar naa la.
Waaw, mais delloo ziar, ah delloo ziar, ñi nga am contentement te dama ñëw, dama kontaan. Ndax xew-xew bu mën a dajale lii ma fi gis ci ay géwël yombul. Dama ñëw gis sama ay mag, ay coombaay, sama nijaay Mbaye Dieye, ah Alaaji Fay, Moussa Fay, ah gis ndaanaan yëpp, Baye Demba, ah ala ak Nguuda Njaay, ak nga gis gi géwélu Ndakaaru yu Tëngéej, yu Bargny, ah yu Yoof, yu Medina, ñëpp daje tey ngir benn objectif rek, mooy bégal Sénégal, bégal àdduna. Te yu mel nii dafa warul di géej, ah ndax dafa bokk ci luy stabiliser dëkk bi. Moo tax président, ah dañ koy wax rek ne ko lu mu mën ci yokk ci politique am, sport ak culture na ko def, ndax dafa bokk ci luy dalal dëkk réew mi. Li fi fanaan barke démb ak tey ci ay ndaanaan, leneen lu dul li mënu leen a indi. Kon lii leen indi du caaxaan. Nañuy léeg-léeg bu ñu jotee ci politique yi ba politique wees, ñu jëmmal nag li nga xamante ni mooy tax xol yi féex, li nga xamante ni mooy tax nit ñi ne ci jàmm, li nga xamante ni mooy tax nit ñi gën di yëg ni ay mbokk lañu. Ndax nit ñi dañu war di jegante. Feebar dafay ñëw tàqale nit ñi, ñu soriante. Donc bu occasion amee rek, nañu fexe ba nit ñi jegeyante, ah ànd booloo. Stade bi boo gisee ni mu mel da ngay kontaan, nga génn ci mbedd mi gis ni mu mel nga gën a kontaan. Mooy que ne les gens se sont déplacés de partout, te dara waralu ko lu dul ñëw sargal l'équipe nationale, sargal président Macky Sall, ndax lii mu def, ku def lu rëy, non dinañ la wax ne def nga lu rëy. Lii mu def yombul, nañu fexe nag mu yokk.
Warul yam fii rek. Mais ñu am yaakaar ne moom comprendre na loolu. Mais li ma gën a neex nag mooy aar giñ ci boole. Waaw, aar lañ ci boole, cosaan lañ ci boole ak aada. Te Sénégal loolu la am. Moo tax tey vraiment Sénégal yëpp kontaan nañu, ñu ñëw ak ñu ñëwul ñëpp kontaan nañu. Te dañu war di dëkk ci di kontaan nag.
Ndax kontaan gis nañ ni mu apaisé réew mi.
Waaw, mais lu mu mën dara mënu ko. Mais yow, ñii génn barka Dembo Ndiaye bi ñuy teeru Lions yi, yàlla na leen jàmm rek di génne. Moo génn waat nit ñi tey. Loolu bu ñu génnee ci leneen musiba am. Kon nañuy fexe ba dëkk bi ñuy créer ay activités, ay festivités, ay festival, ay rencontres yoo xam ne day tax sénégalais yi gën a bokk ndey, gën a bokk baay, waaye gën a jegalante. Tey nit jóge na fu ne. Tey ña dëkk Thiès yëg nañ, gis nañ seen bopp ci yëf yi. Ña dëkk Mbour, Sébi Xotaan, Sangalkam, Diamniadio gii ñu ne, yëg nañu tey ne ci Sénégal la ñu bokk. Te lii rek moo tax kon Macky Sall, vraiment bravo à lui, son excellence, ñu ngi koy ñaanal. Lii mu def tàmbali ko, yàlla bu mu fi yem. Keneen kuy ñëwit xam ne nii la war a demee. Dañu war a ubbi yeneen i stade ci région yi. Ndax yàlla may nañu benn étoile, ñu gagné finale Coupe d'Afrique. Mais demoon nañ ba yaakaar na sax pour ñu gagné ko, peut-être bu ñu ko organiser ci lay gën a yomb. Waaw, mais bu ñu amul lu mel nii, ni ñuy organiser? Kon yëf yi bu bëree day gën a am maana.
Artistes yi bari nan, kenn ci ñoom sarak gis nañ ko fi maar.
Waaw, mais Wally, xam nga, c'est le chanteur du peuple. Bu peuple bi soxlaa Wally, mais ñëw rek la mën a def. Te nag mu ñëw ànd ak ay rakkam, fekk si baayam Youssou Ndour ak ndaanaan yi ñu fi fekk yëpp. Nga gis génération yëpp, génération bi nga xamante ni après l'indépendance ñoom ñoo sos wala ñoo topp ci ñu sos la musique sénégalaise ba mu taxaw, ñi ngi fi. Kon fête bi dafa réunir ñëpp. Fête bi dafa réunir ñëpp, génération yëpp ñëw, ku ne yëg ne ci nga bokk. Y a les comédiens qui se sont déplacés en masse, ñoom tamit ñëw lépp ngir wane ne waruñu beddi kenn. Xale yi ñëw nañ def prestation yu am maanaa, public bi kontaan, stade bi ñëpp bégee. Doyagul, ñu ngi nii ci match officiel bi. Bu match officiel bi jeexee, ñu tàmbali Mbaye Dieye rëkk jung-jung yi. Bu Mbaye Dieye rëkkee jung-jung yi, gis ngeen ensemble lyrique traditionnel. Bu ensemble lyrique traditionnel pare, gis ngeen ballet la Linguère. Bu ñu paree, beneen groupe ba nga nële war a def spectacle. Y a les majorettes, nga xamante ni majorette 4 avril ba 4 avril lañ leen doon gis. Comme bii 4 avril day dajeek weeru koor nag, ñu defee ko fii rek, yëf yi di benn. Bu loolu paree nag, Youssou Ndour daal di ñëw, ndaanaan bi, Omar Pène ñëw, Baaba Maal ñëw ak ñoom ñi nga xamante ni ñoo àndoon indi musique bi ba mu toll fii. Waaye nag Lat Diop dëggeen bàyyi sama rakk ji ñëw tëj.
Mooy mujje.
Ba loolu dara du ko dindi.
La ilaha illallah, kon du playback.
Ah si, day playback. Parce que playback bi c'est juste pour am lu organiser lu carré. Parce que bu ñu ko defoon live tey, ku ne war a woy. Xam nga président taxaw ngay woy, kenn du la téye. Moo tax ñu def ko playback, morceau boo xamante ne dañ ko defar ba mu am maanaa. Te bu ci kanamee rek ngeen xam ne sama rakk ji ndaanaan la nag.
Danañ dégg leneen.
Lu kenn mësul dégg. Barke Alxuraan.
Jeex na.
Ci kanam léegi rek, yàggatul.
Kontaan naa.
Jaajëf.
Moom daa bokk am cool la, xaw ma am mbëng-mbëng.
Waaw.
Xaw ma lu mu bokk nii, loo bokk nii?
Kii nag mooy mbëmbëng.
Mooy mbëng-mbëng.
Waaw, mbëmbëng moo nekk nii.
Affaire yi de.
Waaw, xam nga ko parce que yow da ngaa yàgg si affaire yi. Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama frère Medoune. Di ko jaale suñu papa ji nga xam ne moo génn àdduna. Di ko wax sigil ndigaale. Ndax moom suñu naqaram mooy suñu naqar. Ndax dañu guddeel duñu bëccëgal. Waaw, di ko jaale Sénégal gi gépp. Xam naa ñu bari sax yëguñu ko woon. Mais maay message maa koy jàllale. Gars yi yëg ko ndax Medoune borom baax la. Di wax ne tey dañoo ñëw ànd ak suñu papa Mbaye Gueye Faye, muy suñu nijaay di suñu lépp. Ñu indi fi 50 sabar war a bëggal waa Sénégal. Ndax ak sunu maam Abdoulaye Wade bi nga xam ne moom lañ tuddee stade bi, mu nekkoon suñu président. Ñu koy rafetlu nag, président Macky Sall def na lu rafet. Ñu ngi koy encouragé, xam nga. Ba pare nag stade bi, képp ku fi ñëw xam ni président Macky Sall liggéey na. Waaw, def na fi ay jéego yoo xam ne na ko Sénégalais yi jàppale, ak terre beeg lépp, Coupe d'Afrique beeg lépp, na ko gars yi jàppale nag.
Ñu xaar leen kon ci kanam.
Waaw, léegi gi nga sabar yi. Gis nga gars yi dañoo génne ay baax Yu bees yoo xam ne da nga ko répété ak majorité.
yu bees.
Moom la ñuy ñëw tëgg léegi incha allah.
Jeex na.
Waaw, sama xarit.
Jaajëf, kontaan.
Doomu day Médoune.
Waaw.
Waaw.
Merci beaucoup. Diouf, fecckat yaa ngi nii, gis nga leen ni nu def seen vert jaune rouge maillot Sénégal.
Waa, gis nga de.
Lu ngeen di waaj tey?
Li ñu dañuy waaj tey lu rëy, ndax tey dañoo kontaan ci li ñu président defal. Kontaan nañ ci torop, mu tuddee ko suñu maam Ablaye Wade. Ñu kontaan si torop. Ñu ne ñuy wax tribune nañ toog xaar tey la, tey la ñu gis lu ñu mësul gis.
Yan chorégraphie ngeen programme?
Ay chorégraphie yu doy waar, chorégraphie yoo xamante ne mosoo leen koo gis, waaw.
Kon spectacle bi fii tey dina.
Tey la mel ni tux suba sañ ba réer.
Fu muy fore saañ bi?
Peut-être ñu bëri ji ko Dakar.
Ñii ñëpp ay fecckat lan, Diouf. Ñii nga gis nii.
Ñii ñëpp.
Ay danseur ak ay danseuse ñoo fi nekk. Ñoo war a ñëw tey def seen prestation, def chorégraphie. Ñoom ñii nga gis, buñ yéegee ci kaw scène bi, mbokk yi, tey da ngeen bëgg. Ñii ñëpp ci lan bokk. Ñi ngeen di gis ñëpp ci lan bokk. Bu ñu yéegee ci kaw scène bi rek di ngeen bëgg, Diouf. Mais caat fii la génnaat. Mais caat, lii lan la nii?
Tey.
Waaw.
Tey dina neex de.
Ah.
Barke Serigne Bamba, tey dina neex.
Drapeau Sénégal nga laal de.
Waaw, mais ñun équipe nationale la ñu am.
Waaw.
Te tey daa war a neex.
Ah.
Barke Serigne Bamba Mbacké.
Loo pare?
Xale yi indi ndam li, indi coupe bi fii Sénégal gii.
Waaw.
Lu musta am tey fii dina neex de.
Loo pare?
Way yu neex, ambiance yu neex, ànd seeg Wally Seck, Maria Sy may si biir ba mu neex, ak sama ñoom rakk yi ma àndal ak samay mag yi si nekk. Tarba Mbaye ak ñëpp. El Hadj Keita. Yàlla na jàmm yàgg. Yàlla nga am jàmm. Góoru Kaja.
Waaw, Kaja sama xarit.
Doomu ndey Xaadim Gueye jàngkat.
Waaw.
Ak Mara Seck.
Bég naa ci yow.
Eh, Xaadim Kebe.
Doxal. Masaret yaa ngi nii di préparé, Diouf. Gis nga leen. Macha Allah. Waaw, ma waay, mais masoret yi danoo son ah. Waaye xoolal ma xale yi yow. Dàll yi dañ ne pelouse bi du ci baax, mais ci kawas lañ génn yow. Xoolal ma lii. Ah. Kenn mësul wax lii. Nga ne pelouse bi.
Dañuy bañ a yàq pelouse bi.
Moo tax ngeen def kawas.
Moo tax ñu sol suñu ay kawas.
Mais bu ngeen yéegee, luñ mën a xaar?
Ah, lu neex. Waaw.
Tubaab la yow, nee na ma lu extraordinaire.
Wàccee ba zéro. Non, wala ñu neex. Neex. Comme d'habitude rek. Comme d'habitude. Comme d'habitude. Comme d'habitude.
Waaw.
Comme d'habitude. Kenn di tàmm na yow.
Xoolal ma ñi.
Macha Allah.
Kii de musóoram gi Dakar Arena la ko yóbbu. Kenn mës sa gis lii. Diouf, les majorettes. Xale yi nga xam ne ndeysaan, ah non, ay jàngkat lan, ay intellectuel lan. Boo leen gisee xam ne ñii yóbbul leen ci école ba rek ñuy aay. Maa la wax lii, boo leen gisee xam ne macha Allah, seen njiita ngoog gàddu na bant ba. Kii mooy seen présidente, moo leen jiite, mooy capitaine bi. Ok, capitaine, noo def?
Maa ngi fi.
Tey lu ngeen di waaj?
Ah, du yomb daal.
Du yomb.
Lu rëy.
Ah.
Lu rëy.
Yow ban classe ngay def?
Man maa ngi première année université.
Yaa ngi première année université.
Waaw, ancienne laa daal, ancienne.
Ah ok.
Waaw, ñu.
Macha Allah. Yow de yóbbul la ci école ba rek ngay aay.
Jàng rek.
Kenn mës a gis. Ñii ñëpp noonu la ñuy def, ñoom it ñëpp ay jàng. Diouf, xool xale bi ni mu jongama, macha Allah. Waaye kii damaa neex yow. Reetaan na ma. Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Tey lu ngeen di waaj tey ci kaw?
Non, li ñuy waaj nekkul lu ñu expliqué. Boo leen taxawee rek di ngeen gis.
Ndeke ni mu jongama ni la amee fulla. Nee na ma kenn du ko expliqué, bu ñu yéegee lan koy gis.
Incha Allah.
Ay chorégraphie yu ke amul fenn.
Loo gën loo kenn mësul gis fenn.
Ngeen ko daan def 4 avril, mu gëj a am, tey ngeen war koo def fii.
Waa, tàmm nañ ko di def 4 avril, 2 année yi yëpp amul, mais ren li ñu doon woon def 2 année yi, dinañ leen woon lu ko raw fii nii, incha Allah.
Li doon am ci 2 année yi ngeen di boole.
Lu ko raw la ñuy boole tegal leen ko, incha Allah.
Kenn mës a gis. Kontaan naa ci yow. Merci beaucoup. Kontaan naa ci Grand Mbaye Dieye, moom dafa yaatu ginnaaw. Macha Allah, dañ ko dénk mais dafa yaatal.
Dëgg la.
Xatalul, xam na ne lu yaatu kenn du ko xatal.
Déedéet, déedéet.
Mais Baye, ñëw ngeen tey ci inauguration bi, gis nañ yéeg ngeen li ngeen def. Stade bi yëpp jug apprécier.
Waaw, li ko waral mooy am contentement vraiment, di remercier tamit public bi. Xam nga nit ñi ak xoolal gars yi ñuy waat sax pour deuxième partie bi. Waaw, ñu ngi war a yéegaat, mais daal mais Medoune.
Waaw.
Mais Medoune.
Waaw.
Kontaan ci yow.
Jeex na.
Kontaan ci yow it, sama doomu ndey.
Mais yaat ma tama ji dégg sànq lu mu.
Waaw, tama ji.
Ndaanaan yi yin leen di wan ba tey mi ngi nii taxaw, Pa Aziz suma xarit, ah ñu seq lu bari, macha Allah. Mais Pa, nuyu naa.
Waaw, Buur Géwal, maa lay sant di la nuyu, di sant Buur Géwal TV, di sant Mprod TV suma télé, di leen wax tey ku ne xam na ni liñ fi dajale tey nekk na loo xamante ni mbégte la, ndax nekk nañ jeune artistes yi nga xamante ni ba ñuy laajte 50 batteurs bokk nañ ci ñu Mbaye Gueye Faye sélectionné. Kon loolu nekk na loo xamante ni ndam la, te assisté nañ tamit inauguration wu stade de maître Ablaye Wade. Loolu ci histoire Sénégal du dañ, ndax bokkoon nañ ci ñi nga xamante ne amoon nañ parti te participé nañ ci. Loolu c'est un grand plaisir boo xamante ni contentement boobu rek lañ ci am. Di ñaan suñu réew mi yàlla na fi jàmm yàgg. Te yii nag soxla nañ ci yu bëri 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 bëri. On a largement l'espace là d'où on peut s'installer ce genre de truc. Kon nañ ko installer, nañ gën a liggéey. Te nag mention spéciale à l'État du Sénégal, mention spéciale à eux.
Bëgg na.
Apolitique nag, mais mention spéciale à l'État du
Mbir mi Sénégal la. Waalo waalo bi de, stade bi toj.
Waaw, du dégg nga dagañ ji. Loolu mooy tijji nañ ko rek. Loolu mooy tijji nañ stade bi.
Tijji nañ stade bi.
Maa la ko wax. Yàlla na jàmm yàgg.
Kontaan nañu.
Maa la wax lii.
Jaajëf yaa. Lii ay njàmpe lam lumu kenn mësul gis lii. Babacar, lii nga sol lumu?
Lii. Ah, li mooy rafia.
Ah.
Rafia.
Rafia.
Waaw. C'est pour les balantes.
Ok.
Waaw.
Da ngaa war a yëg def prestation.
Waaw, ak ballet national du Sénégal.
Bu Sénégal.
Waay.
Loo leen di waaj?
Ah, di ngeen ko gis léegi ci kanam. Waaw, ma ne ko di ngeen ko gis léegi ci kanam, incha Allah. Waaw, macha Allah, macha Allah. Waaw, contentement nag vraiment. Waaw, parce que stade bu mel nii defe naa bitim réew rek la am. Donc bu président Macky Sall defee lii si suñu réew, du nu am lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla aussi, di kontaan vraiment parce que lii dafa rëy waaye.
Bëgg naa ci yow, ñu xaar la ci kaw ci kanam.
Waaw, ci kanam rek incha Allah. Medoune.
Waaw.
Siyaar naa la.
Mais pas nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay nag.
Mais macha Allah, inauguration bi, prestation bi, macha Allah.
Mais ku def lu rëy am lu rëy. Moom dafa jël Coupe d'Afrique, moom mu boole ñëw, boole ñëpp. Tey doo xàmmee Wally Seck, doo xàmmee Youssou Ndour, doo xàmmee Pape Diouf, Viviane, nii keneen ak keneen. Ñëpp bokk ndey ak baay, ndax lii bànneex rek la. Lii mooy àdduna. Dëkk bu ñu ko bokkee nag, bu ñu amee mbégte na ko ñëpp féetandoo. Mais ku ne xam ne Sénégal gi ñu jugee, maanaam Sénégal 2022 bii, li fi mënoon mësoon wàcc ci lu metti wala lu naqari, Yàlla fay nañu ko bànneex. Donc Yàlla na continuer. Ñii nag nii rek la mën a demee. Macky Sall la def lu rëy, peuple Sénégal war na ko. Ñun lu rëy lañ bëgg, liggéey lañ bëgg. Mi ngi nii nag, liggéey la woote, def fi loo xam ne lii di stade bu toll nii, boo xam ne boo génnul doo ko gis. Tey mu indi ko ba suñu dëkk, Sénégalais yi moom ko. Donc kontaan nañ ci, Yàlla na jàmm yàgg.
Macha Allah, bég nañu.
Waaw, mais noonu la.
Mais lii lan la ni?
Lii balanta la.
Balanta.
Waaw, ànd ak ballet national du Sénégal. Ñamit boo nee équipe nationale ne ballet national. Yàlla def ma doon directeur bi, diriger ko. Nekk fii nag di ko gérer nice. Macha Allah.
Macha Allah.
Mu doon ay booy yu ndaw yoo xam ne lii ñëw nag mi ngi ñëw. Waaw, lu leer laa la wax. Coupe lañ leen di indil.
Jeex na.
Waaw, coupe day ñëw.
Bég nañu.
Jaajëf.